Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Bahjati Qulubi al Abraar wa Qurrati Uyuuni al Axyaar fi sharxi Jawaamici al Axbaar lil allaamati Abdirahman ibni Naasir as-Sa'di rahimahullah. Alxadiisu assaabiu wal xamsuun. Te ñu war a jël xadiisu 57, 57e xadiis. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ni: an Abdillahi bni Amr wa Abi Hurayrata radiyallahu anhum qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida xakama alxaakimu fajtahada wa asaab falahu ajraan, wa ida xakama fajtahada fa axta falahu ajrun waaxid. Muttafaqun alayh. Xadis bi mu teg ci li jiitu di wax ci wàllu atte, di wax ci wàllu atte, nekk règle kadalika bu mag ci atte. Ki ko nettali ci saaba yi di Abdullah bin Amr ak kii di Abu Hurayra. Loolu tax ñu ne radiyallahu anhum, ndax Abdullah bin Amr ibn al-Aas moom ak baayam ay saxaaba lañ. Boo ci tegee Abu Hurayra ñuy ñett, loolu tax ñu ne radiyallahu anhum. Ñoom ñaar ñoo nettali, muy Abdullah bin Amr ak Abu Hurayra, ñoo jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ni: ida xakama alxaakimu, attekat bi saa su atte, ba muy atte, fajtahada wa asaab, def na effortam, góorgóorlu, def lépp lu mu mën, atteem daldi dëppoo ak dëgg, kooko day falahu ajraan, ñaari yoon la ko Yàlla subhanahu wa taala di fay ci effort bi mu def ak dëppoo gi mu dëppoo ak dëgg. Mu ne: wa ida xakama fajtahada fa axta, bu fekkee nag ba muy atte def effort am, góorgóorlu, waaye li mu atte dëppoowul ak dëgg, def na effort am yépp nag, kooka fa lahu ajrun waxid, benn fay la ko Yàlla di fay ci góorgóorlu ba mu góorgóorlu, def lépp lu mu man, waaye dëppoowul ak dëgg. Xadis booba alimaam al Buxaari ak alimaam Muslim rahimahum allahu taala solo nañ ko, muy xadis bu wér, comme niñ ko jiitale léegi, mu nekk règle ci wàllu atte. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah wax ci xadis bi: almuraadu bilxaakim huwa alladi indahu min alcilmi ma yuahiluhu lilqadaa. Hada awalu ma yanbagi an yudrak, anna laysa kullu xaakim, laysa kullu waaxid yati wa yaxkum wa yaqul ana xakamt, fa in asabtu faliya ajraan wa in axtatu faliya ajr. La, alxaakim, almuraadu bilxaakim, liñ jublu ci alxaakim fii, huwa alladi indahu min alilmi, mooy koo xam ne am na ci xam-xam loo xam ne yuahiluhu lil qadaa, moom war naa toll foo xam ne war na atte, li ñu tuddee al ahliya wal aliya, huwa ahlun wa istaxdama jamiica al alaat allazima lil wusul ila al xaq. Idan hada huwa al muraad bil xaakim. Amma koo xam ne tollul foofa, du ci xam-xam, Du si moyen yi nga xam ne moo war a nekk ci moom. Boroom xam-xam tudd ko ci téere fiq yi, dañuy tuddee alqada ak li ñu tuddee adabu al mufti wal mustafti, ci alaat yi war a daje ci moom ak xam-xam ba war a nekk ci moom. Bu fekkee loola nekkul ci moom ba noppi muy àtte, kooku moom duggul ci xadis bi, kooku beneen xadis a koy leneen la ñuy wax ci moom. Mooy kiy àtte, imma mu teg ko ci ak réer wala tollul foo xam ne dafa war a àtte, kooka ay waid, maanaam tëkk yu metti moom moo ñëw ci moom. Kon loolu lañu war a njëkk a xam ci xadis bi. Mu ne wa qad dakara ahlul ilmi shurut alqaadi. Loolu tax ngay fekk ci téere yi boroom xam-xam yi di la limal chart yi ñoo war a daje ci alqaadi, di àttekat bi. Chart yooyu moo war a daje ci alqaadi. Chart yooyu bu dajewul, nit ko warta àtte. Alallaamatu Saadi rahimahullahu ne fa baaduhum baalaga fiha wa baaduhum iqtasara ala alilmi alladi yasluxu bihi lilfatwa wa huwa al awla. Mu ne nag di nga fekk ci boroomi xam-xam yi ñoo xam ne teengal nañ ci lool ba tudd ay charte yu jafe-jafe-jafe ci nit ki mën a war a mën a àtte. Mu ne ñeneen ci boroomi xam-xam yi ñoom teengaluñu, waaye daal àttekat bi war naa nekk ci moom ci xam-xam loo xam ne moo ko war a mën a may muy àtte. Te nee na loolu moom mooy li gën a yell, maanaam ñaareel yi wax ji mu wax. Xam-xam boobu nag dafa yaatu, moo xam li mu war a xam ci fiq, ak la mu war a xam ci usul, la mu war a xam ci xadiis yi, la mu war a xam ci mboolem alaat yi nga xam ne war naa nekk ci moom bala muy àtte. Kon loolu la xadis bi di wax. Mu ne fa fi hada alxadis an aljahila law xakama wa asaaba alxukm fa innahu zalimun aathim, liannahu la yaxillu lahu aliqdaam ala alxukmi wa huwa jahil. Liñ junjoon sànq, amma koo xam ne moom jahil la, ignorant, koo xam ne xamul asla ba noppi di atte, kooka nee na même bu atte woon la mu atte dëppoo ak dëgg, na yëg ne ab tooñkat la, am na bàkkaar ci atte boobu mu atte. Même bu dëppoo ak dëgg day am bàkkaar. Ndax lan? Ndax daganut woon ci moom sax muy dugg ci lool di atte teg ko ci ak réer. Kooka waid moo ñëw ci moom. Bokk na ci xadis yi ñëw ci moom ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne qaadiyaani fi nnaar, qaadin fi ljanna wa qaadiyaani fi nnaar. Ñetti attekat ñoo am, ñetti attekat ñoo am, ñaar ñëpp sawara lañ jëm, benn attekat rek mooy dem aljana. Attekat bi dem aljana mooy qaadin arafa alxaqa wa xakama bi, koo xam ne xam na dëgg, maanaam li war a nekk ci moom ci xam-xam mi ngi ci moom, ba noppi ba muy atte mu dëppoo ak dëgg, def li ko war, kooka aljana la jëm. Ñeneen ñaar ña, imma qaadin lam yaarif alxaq, koo xam ne xamul dëgg ba bay àtte dëgg, kooku sawara la jëm. Wala arafa alxaqa wa xakama bi gayri alxaq, wala xam na dëgg naam, waaye moom buy àtte bànneexi bakkanam lay topp, du àtte ci dëgg, donte ne xam na ko, kooku it sawara la jëm, waliyaadu billah. Kon nee na ki nga xam ne xamut bu duggee ci wàllu àtte, même bu àttee dëgg, kooka day am bàkkaar. Mu ne wa dalla ay alxadis ala annahu la budda lilxaakimi min alijtihaad, wa huwa nawaan, ay alijtihaad ijtihaadun fi idxaali alqadiyati allati waqaca fiha altaxaakum bil axkaami alsharciya, wa ijtihaadun fi tanfiidi dalika alxaq ala alqaribi walsadiqi Wa diddihima bixaytu yakunu annaasu cindahu fi hada albaab waaxidan la yufaddilu axadan ala axad wala yumiluhu alhawa, faman kaana kadalika fa huwa majurun ala kulli xaal. In asaaba falahu ajraan wa in axtaa falahu ajrun waaxid wa xata'uhu macfuwun anhu liannahu bigayri istitaacatihi walcadlu ka gayrihi mucallaqun bil istitaaca. Laa yukallifu allahu nafsan illa wusaha. Léegi ijtihaad gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis bi, fajtahada wa asaab, nee na mooy góorgóorlu ak def effort ci atte ci ñaari wàll la. Góorgóorlu gi muy góorgóorlu def effort am yépp ci jëfandikoo texte yi, texte sharia ci lii xew ak waa ji taxaw ci kanamam, ngir dëppale texte yi ak qadiya, li ñu tuddee qadiya, maanaam moom mbiram mii nii lan la ci sharia wax. Loolu góorgóorlu la, maanaam ndax xew-xew yi dafay bari, te saa su dara xewee moom àttekat bi ak boroom xam-xam bi war naa mën a góorgóorlu ba xam lii xew, yan texte ñoo ñëw ci di wax ci lii, ba mu xam li ci Yàlla wax, xam li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, jéem a dëppale texte yi ak xew-xew boobu. Loolu benn la, góorgóorlu. Loolu mooy benn bi. Nee na ñaareel bi, effort yi muy defit góorgóorlu ba appliquer atte boobu ci kooku, te nee na du ci xool xarit wala jege ñaale wala ku dul xarit. Xarit ak noon mooy yam ci moom. Jege ñaale, proche am, ku ko jege wala koo xam ne bokkul ak moom dara, ñooy yam. Maanaam ki taxaw ci kanamam moom du ko xool, du xool ki taxaw ci kanamam. Loolu beneen góorgóorlu la, ndax yenn saay nit ki mën naa def effort am ba xam ne lii mooy dëgg, lii mooy àtte bi, waaye ki taxaw ci kanamam ñëw ngir mu wàcce àtte bi ci kawam, yeneen dugg ko, moom àttekat bi, yeneen i mbir daal di koy dugg. Te boobaa bu àttewul dëgg de daal di jàdd yoon, comme nañ ko waxee woon. Léegi nag nee na bu fekkee ñaari effort yooyu yépp def na ko, def li ko war, bu boobaa kooka moom la Yàlla di fay ñaari yoon, fa lahu ajraan, moom la Yàlla di fay ñaari yoon. Bu fekkee ne nag moom def na effort am yépp ci àtte ci dëgg, moom xolam sell na, jubluwaayam sell na ci àtte ci dëgg, waaye fa mu juumee mooy ba mu defee effort am ngir qadiya bii nan la dëpp ak texte yi, foofa la juumee. Ndekete fa mu wàcce mbir mi du foofa, juum na. Kooka Yàlla dina ko fay benn fay. Benn fay boobu mooy effort yi mu def, sellal gi mu sellal yéeneem, def na lépp lu mu mën. Ndax texte yi awalan peeg ko, nit ñi dañ ci wuute, kenn ku si nekk ak la la Yàlla subhanahu wa taala may ci nga peeg nusuusu shara. Ñaareel bi, qadaaya yi, maanaam xew-xew yi, ak nit ka taxaw sa kanam nettali mbir mi nam ko defee, nit nit rekk la, mën na koo nettalee noo xam ne nga mu jàpp ne mbir mi noona la, fekk du noonu. Kon nee na borom bi tabaraka wa taala du teg kenn lam mënut, attekat yi ay nit kese lañ. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan bàyyiloo xel ñi taxaw ci kanamam di indi seeni qadiya, mu leen di ragalloo Yàlla. Te moom Yonent la sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mënoon na koo xamal ne kii taxaw ci kanam, kii taxaw sa kanam li muy wax du dëgg, waaye ngir jàngal xeet wi ak wax ne attekat yi ñoom ci zaahir la ñuy atte, maanaam ci li feeñ.
Mën naa am kooka la mu ràbb ba wax ko dëppoowul ak li am, attekat bi àttel ko lool. Bu boobaa toor bi kan lay topp? Du attekat bi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñaar mën nañoo ñëw sama kanam, kenn ki ëpp làmmiñ moroomam, laalla saaxibakum yakunu alxana min axiihi, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam, fa aqdi lahu. Kenn ki mën naa ëpp làmmiñam moroomam, gën koo mën a wax. Nit ki yenn saa yi mën naa am dëgg te du ko mën a layal. Mun na ñëw taxaw ci kanamu àttekat bi, moom mënta layal, amul avocat, mënta layal boppam. Kee moom lay naa laya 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 lay ba ñëpp jàpp ne moo am dëgg, waaye ci xaqiqatul amr, ca dëgg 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 dëgg, du moo am dëgg, ba àttekat bi àttel ko, jox ko dëgg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu boobaa yëgal ne yow ma ñu dox loolu, sawara lañ la dogal jox la, sawara lañ la dogal jox la. Maanaam ak tëkku la, sawara dina la laal, ndax dog nga sa ak mbokkum jullit yóbbu ko ci lu dul dëgg. Nga jàpp ne àttekat bi la mu àtte jeex na, déedéet, moom nit rekk la. Loolu mu àtte dinañ ko àttewaat, loolu mu àtte dinañ ko àttewaat. Mu teg ci ne wal farqu bayna alxaakim almujtahid wa bayna saaxibi alhawa anna saaxiba alxaq qad facala ma umira bih min xusni alqasdi walijtihad, wa huwa ma'murun fi aldahiri biictiqaadi ma qaama cindahu alayhi daliluh, bixilaafi saaxibi alhawa fa innahu yatakallamu bigayri cilm wa bigayri qasdin lilxaq. Qaalahu cheikhul islam ay Ibn Taymiya rahimahullahu taala. Huna yanqulu alcheikh Saadi an cheikh alislam, mu tuxal fii jële ci cheikh islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala di différence bi nekk diggante attekat bi nga xam ne moom dëgg moo ko ñor, góorgóorlu def lépp ngir yegg ci dëgg, ak ki topp bànneexi bakkanam. Nee na ki nga xam ne dëgg moo ko ñor day def lépp, xam li ko Yàlla digal, mu am yéene bu sell, góorgóorlu, te bu boobaa duñ ko sas lu dul li feeñ ak li nga xam ne loola la ko gis-gisam jox, ak ba mu góorgóorloo loola la ka xelam may mu àtte loolu, loolu rek la ko Yàlla teg. Kële nag nee na déedéet, kooka fële lay teg texte yi di wax lu ko neex, wala mu jël texte bi di ko interpréter neneen, ah, lu ko neex, maanaam wañaar texte yi ngir dëppale ko ak bëgg-bëggam, wala muy xool ki taxaw ci kanamam mooy kan, kii sama xarit la, xaaral ma attel ko nangam, kii day sama noon la, ah yow tey bis bi yow la doon xaar, tey nga dee, dal di koy teg ay daan yu méttee méttee métte. Kooku hawaa la, waliyaadu billah. Attekat yi dañoo war a xam ne lii di atte lu dangereux la, lu dangereux la. Ba yeggoon na ci asalafu saalih, kuñ ci masaana tabb ne la yow yaay qaadi léegi, ñenn ñi ci ñoom jaraloon na leen ñu dof doflu ba ñu ne léegi kii dof la, kii de tàggoon ak xelam, ñu teggil ko loolu. Fekk doful de, dara jotu ko, dañ ko teggil lool rek, ndax atte diggante nit ñi, atte ci seeni alal, atte ci ay deret, atte ci der, maanaam responsabilité bu rëy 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 la, du loo xam ne nit ñi dañuy buuxante ak di ko xëccoo ngir ñu tabb leen ko. Ñi def loolu dañoo xamul sa dëgg-dëgg lan mooy àtte. Bu demee nag ba lazim, maanaam mënta ñàkk nag, lu muy dangereux dangereux mënta ñàkk, faw am ci xeet wi ñoo xam ne ñoo yitteewu bunt boobu. Laa yasluxu nnaas fawda la sarata lahum wala sarata ida juhaaluhum saadu.
Nit ñi mu ñu dund nii rek anarchie, ku mën sa moroom duma, amul justice, amul la, faw am ñoo xam ne dañuy àtte, faw mu am. Waaye ki nga xam ne dafa sës, maanaam ñu tabb ko ko te moom bugg ko woon sax, waaye dafa sës, gis nañ ne kii moo ci gën a yell, mu def effort am. Aleykum salaam. Kooku Yàlla da koy dimbali, kooku la wax, kooku Yàlla da koy tasdiid, da koy dimbali. Waaye danger bi kay mooy koo xam ne da see dugg ngir leneen lu dul loola. Kooku moom Borom bi tabaraka wa taala da koy bàyyeeg boppam, comme ni ñëwee ci al imaara ñu ko rombee woon, ne képp ku koy laajte Yàlla da lay bàyyeeg sa bopp. Képp nga xam ne nag dañ la ko fal te yow bëggoo ko woon, waaye danga fa sës ba noppi, def nga sa effort yépp, kooku Yàlla da koy dimbali. Kon loolu mooy farq bi. Mu tekki mu ne wa fi hada fadilatu alxaakim alladi ala hada alwasf wa annahu yagnamu al ajra walthawaaba fi kulli qadiyatin yaxkumu biha. Mu ne xadis bi des na si jëlee ngëneeli attekat boo xam ne melokaan wii mi ngi ci moom. Ab attekat boo xam ne moom xam na dëgg, xam-xam baa ngi ci moom, day góorgóorlu saa su ne attem di dëppoo ak dëgg. Foofu atte bu mu atte rek daf si Yàlla da ko si fay ñaari yoon. Mu ne wa lihada kaana alqadaau min a'zami furud alkifayat li anna alxuquqa bayna alxalqi kullaha mudtarratun lilqaadi inda altanazuci wal ishtibah. Mu ne moo tax atte bokk na ci farata yi nga xam ne fardu kifaaya lañ koy tuddee, muy loo xam ne faw am ñu ko def, farata la, mënta ñàkk, waaye yi ci gën a màgg la bokk. Furud kifaayaat yi ay darajaat la. Atte fardu kifaaya yi gën a kawe ci lislaam la bokk, ndax nee na lépp sax ci ñoom lay dellu, lépp, maanaam lu après lu mënti xew, yow attekat bi yaa ci atte. Sax nga gis ay sax ay kii la, ay niveau la, ay niveau bu nekk am na ñu leen di àtte. Ba si njiitum réew tey bu wàccoon, ñu koy toppee dara, am na ñu koy àtte. Ba si armée bi, lu ñu yor yore armée bi, bu ñu defee dara am na ñu leen di àtte. Ah, kon nee na ndax lépp seen loxo lay delluwaat, ñoom àttekat yi, looloo tax seen mbir màgg. Maanaam pouvoir la, pouvoir bu kawe la, pouvoir bu kawe la. Waaye nuñ koy xoon sànq rek, ni mu màggee ci lislaam, ka sa nekk di góorgóorlu def lépp lu mu mën, yool ba muy am ak taxawaay bi mu taxaw, noona la nekkoon nekk encore lu dangereux loo xam ne ki nga xam ne ni nekk na si te deful la ko war, li muy yàq mooy bari, moo tax mu dangereux. Imaginez àqi nit ñi, seeni alal, seeni deret, ñi ñuy tuur seeni deret, ñi ñuy faat seen bakkan, ñi jël seeni alal, ñi yàq seeni alal, ñi ñu yàq seen der ba faw. Lépp lew mi ngi taxaw yow, comme niñ koy waxee tey, mi ngi sa kaw table, mi ngi sa kaw table yow attekat bi, dossier yooyu yëpp boo attee rek, par exemple nga jox nit ki 10 ans, ne ko demal tëddi 10 ans, bu fekkee wala dëppoo ak dëgg nag, tooñoo ko. Wala atte nit ki nañ ko exécuté, dañ tàqale boppam ak baatam. Bu fekkee ne du noona nag, dangereux la ci wàllu alal noonu ila axirihi. Kon mbir mu màgg a màgg la ci lislaam. Moo tax mu ne wa alayhi an yujahida nafsahu ala taxqiqi hada al ijtihad alladi tabra'u bihi dimmatuhu wa yanaalu bihi alxayra wal ajra al azim. Moo tax nee na attekat bi war a góor-góorlu def effort am yépp ci ijtihaad bi ñu leen waxoon sànq ci ñaari wàll yi, ci xam-xam bi ak ci wàcce atte bi ci qadiya bi. Xam-xam bi nekk ci moom, Mu peeg texte yi, xam leen, waaye bu ko wàcce ko jotee, ndax ñaari mbir la yu bokkul, bu ko wàcce ko jotee ci lam ko war a wàcce, mu def effortam lépp ci mu dëppoo ak li nga xam ne moom mooy dëgg. Nee na noona la jaanam di wàcce. Boobaa ci lay amee pay gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi. Bu dul loola rek, ñu ngi ci danger. Moom al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala, xadis bi yëpp mu ngi ko tënk ci li ñuy tuddee alqudaat, mooy juge yi, àttekat yi. Waaye boroom xam-xam yi gën nañoo yaatal xadis bi ne du àtte rek yi am ci tribunaux yi, waaye même boroomi xam-xam yi àtte ci wàllu diine, li ñu tuddee àtte ci wàllu diine. Par exemple, nit di am masala rek ñëw ne la: Muhammad, man day dama doon julli sànq, nangam ak nangam xew ci julli gi, lu ci diine wax? Boobaa yow àttekat nga. Masala al-allaamatu Ubayd ibn Abdillah al-Jabiri rahimahullahu taala, ci ba mu taaliqee ci téere bi, dafa wax ne yulxiqu alulamaau alaalima bilqaadi, fa inna alaalima ida ijtahada fa asaaba fa lahu ajran, wa in ijtahada fa axtaa fa lahu ajrun waxid. Mu ne woroomi xam-xam yi, xadis bi dañ ciy dugalaale woroomi xam-xam yi, du attekat yi rek ñi atte ci wàllu deret yeeg alal yeeg, waaye mufti yi ci lañ bokk, ndax dafa am lu ñu tuddee qaadi, am tuddee mufti. Différence diggante qaadi ak mufti: mufti moom daf lay wax atte bi rek, qaadi nag day ilzam. Al farq bayna al qaadi wal mufti. Par exemple, boo ñëwee ci mufti ne ko: ah, diw dey dafa naan sàngara, luy àtteem? Dana la ku naan sàngara nangam mooy àtteem ci diine, dañ koy jalt, maanaam dañ koy caw. Xam moom wax na ko àtte bi, moom foofu la yem. Mais qaadi buñ ko indilee ku naan sàngara mu taxaw ci kanamam, du yem ak moom foofu, du yem ak moom foofu. Qaadi day ilzam, maanaam day exiger, day exécuter àtte bi, da koy jël jébbal ko, même bu dul moom moo koy def, waaye da koy jël. Moo tax boo demee tribunal, ñee taxaw ci kanamu juge bi, bu fekkee dañ leen a toppee dara, bu ñu leen libéré wu, fu ñuy dugg, fu ñu leen yóbbu après? Est-ce que dañ leen di bàyyi noonu? Déedéet, ndax bu àtte bi wàccee seen kaw, daa am ruq bu ñu leen di jaarale yóbbu leen. Ah, loolu mooy alqaadi. Mufti nag moom dalay wax àtte bi rek, mufti dalay wax àtte bi. Waaye ala kulli xaal, daf la bëgg a wax ne la boroom xam-xam yi dañuy dugg ci xadiis bi ñoom it. Nit bu ñëwee indi masalaam, moom mi tontu, fekk ahliya ak aliya ba mi ngi ci moom, maanaam xam-xam ba. Ñaareel bi mu góor-góorlu ijtihaad, mu góor-góorlu ba ndax masala mi dëppoo naag nii ko texte yi waxee atte bi muy bëgg a wax, doo ko jox waa jooju ne ko: ah, sa masala mii day lii la ci Yàlla wax, lii la ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Bu boobaa, bu fekkee dëppoo naag dëgg, ñaar yoon la ko Yàlla di fay. Bu fekkee na nag dëppoowul ak dëgg, benn yoon la ko Yàlla di fay. Mais kooku mooy kan? Mooy boroom xam-xam bi nga xam ne xam-xam baa ngi ci moom. Ñaareel bi mu góorgóorlu def effort am ci masala mi, ndax dëppoo na ak li mu xam ci diine moom, li mu xam ci waxi Yàlla ak waxi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Safaan ba nag mooy koo xam ne xam-xam ba newu fa, ñu koy laaj ci diine muy am fit di tontu, ah, wala xam-xam baa nga fa, waaye luñ ko laaj ci diine mu li ñu tuddee hawa, bànneexi bakkanam tax Muy utiliser texte yi diine yi, Allah yow kay Yàlla may na la nangam, sharia may na la nangam, Allah loolu kay dara nekk si, ndax xadis baa nga wax nangam. Day utiliser ay xadis wala mu utiliser ay texte naan la lii di yow may laajte nag, nga ne ah alhamdulillah, kon kay loolu kay diine may na ma ko, nga dem sa yoon. Kan mooy gàddu mbir ma? Mooma. Kooku nga xam ne day wax ci borom bi tabaraka wa taala ak ci yenente bi so ak ci diineem ji di ko teg ci bànneexi bakkan. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun. Loo tax al-allaama Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala tuddee woroomi xam-xam yi ne ñoom ñooy almuwaqi'uun an rabbil alamin ci téeram booba nga xam ne téere bu mag la ci wàllu atte ci diine, ay règle yu mag yu mu indi ci téere boobu di a'laam almuwaqi'in an rabbil alamin, noonu la ko tuddee. Ndax nee na waroom xam-xam yi ñooy signé ci place Yàlla subhanahu wa taala. Dafa mel ni ki ñëw sa kanam di la laaj, yow da ngay tontu naan ko lii la Yàlla wax, da ngay tontu naan ko lii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Loolu du lu woyof, loolu du lu woyof. Yowmal qiyaama buñ la nee ah yow yaa ne woon nangam, ku la waxoon loolu man maa la ko wax, ku la waxoon nii lii nga wax nii noonu la amee, kon du lu woyof. Kon xadis bi xadis bu màgg la, moo xam ci wàllu àtte, ci wàllu àddina la, ci liy xew ci diggante nit ñi, ci wàllu alal ak ci wàllu deret, ci wàllu der, wala ci wàllu diine. Ak jullit bi lépp lu koy gaaral ci diineem muy dem di wër ki ñu tuddee al mufti. Mu nekk nag léegi loo xam ne maanaam dañ ko woyofal, néew na nit ki ñu koy laaj mu delloo xam-xam ba ci Yàlla subhanahu wa taala, ne Yàlla rek a xam, comme ni mu bare woon ci as-salafu salih. Ibnu Abbas daan na wax ne alladi yufti fi kulli ma yusalu anhu fa huwa majnun. Ki nga xam ne luñ ko laaj rek amal na ko xam-xam, kooku moom wérul, kooku dafa wérul, maanaam wérum xel, kooku dafa dof. Boroom xam-xam yi balaa ñu daan tontu dañ daan xalaat, dañ daan xalaat. Fa imam Malik rahimahullahu taala, nit jóge na ci réew yi sowu jant yi ci jamonoom, bu ñu ñëwoon al maghrib ñu ngi ci jublu réew yi sowu jant yi, jóge fi dem ba Madina tukki, ak jamono yooyu tukki ni mu mettee. Imam Malik mi ngi génn àddina 179 ci gàddaay gi. Di laajte di laajte di laajte ba yegg ci imam Malik, fekk dafa indaale woon ay laajam moom li ko jëlee réewam sowu jant ba Madina, ay laaj la luy toll presque ci ay 40 laaj yooyu. 40 laaj yi daanaka imam Malik ci ñaar laaj la ko ci tontu, 38 yëpp laa adri la koy wax. Waa ji saa su laajee ba daane rek imam Malik ne ko laa adri, xaw ma. Waa ji yéemu ne ko yow yaa imam Malik mi may dégg, mi naan mooy aalimul Madina, yow yaa imam Malik. Mu ne ko génnal ci biti, ci jàkka ji ngay wër ci mbedd yi naan imam Malik xamul dara, imam Malik dara la xamul. Bu dee yaakaar ne mën nga maa dugal. Ñooñu boroom xam-xam yooyu, ndax balaa ñu daan tontu dañuy xool seen digganteeg borom bi tabaraka wa taala. Ila waqtina hada cheikhna Cheikh Abdul Muhsin ibn Hamad al Abbad al Badr xafidahu llahu taala, nga xam ne toog na ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jege 40 at di jàngale sunna, kutubu sitta jaar na si ba jeexal ko ba ñëwaat kutubu sitta. Góor gi léegi weesu na 90 ans, magal na, arrêté na léegi jàngale, mais depuis 1446 mi ngi jàngale ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kutubu sitta muy al Buxaari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibn Maaja, si livre yooyu nga xam ne moo gën a màgg ci lislaam, téere xadiis yooyu yëpp jaar na si. Da nga daan toog ci jotaayam, bu jàngalee nii ba pare, ki ko doon liiral day liir laaj yi, nit ñi dañuy indi ay question. Da nga daan toog ci jotaayam, waa ji yenn saa day liir laaj boo xam ne presque page la wala page ak genn wàll, cheikh bi di ko déglu. Bu daanalee mu ne ko laa adri. Yenn saa yi dama ko daan, maa ko daan compter ci sama loxo, dama daan compter ci même jotaay bi juróomi yoon. Maanaam question yi mën na nekk ay 10 wala lu ko ëpp, waaye laa adri, ma def ni benn baaraam, mu xaat laa adri, laa adri, laa adri. Loolu du questionné, maanaam laaj yi ñu koy laaj yenn saa yow même yow mi toog foofu, kii laaj buy laaj am na luy ñëw sa xel mi naan xëj na loolu mooy tontu bi. Waaye cheikh bi lan moo tax mu ne laa adri du lool? Ndax xool na digganteem ak boromam tabaraka wa taala. Mbir mi bu leerul ci yow ne laa adri, bul fa nekk di falsafa, la ñuy tuddee falsafa. Kon loolu mooy deme ni woroomi xam-xam yi, comme ni ko alxaafid Ibn Rajab rahimahullahu taala leerale ci téeréem bii di bayaanu fadli ilmi salaf ala ilmi alxalaf. Ñooñu ñoo xamoon lan dayo xam-xam ak lan mooy xam-xam ak xam-xam boo xam ne seen digganteeg seen boroom la nekkoon. Daanañ si xool nit ñi. Kon ñooñu ñooy, comme ni ko kenn ci ñoom daan waxee, saa suñ leen laajaan ci diine dañ daan teg aljana nii, teg sawara nii, di ko bàyyi xel balaa ñuy tontu. Wuuteeg sunu jamono, comme niñ ko junjee léegi, waxkat yi ci diine bari, am fit ci diine, di wax lu la neex ci diine. Ñooña seen xel a wàññeeku ak seen ragal Yàlla ak seen ñàkk xam lan dayo la ñuy wax, kalima boobu ñuy wax noonu xamuñu dayoom, te buñ ko xamoon duñu tontu ci lépp. Kon loolu la al-allaamatu Ubayd bëggoon a njansale loo xam ne dool na ko ci kalaam as-Sa'di, ndax as-Sa'di rahimahullah xadis bi yëpp da koo tënk ci attekat yi, waaye pour mu xamal la ne yamul rek ci attekat yi ak juge yi, waaye même moroomi xam-xam yi ak mufti yi dañuy dugg ci xadis bi. Saa suñ leen laajee ci diine, bu fekkee la war a nekk ci ñoom ci xam-xam nekk na fa, ñu góorgóorlu def seen effort ba tontu, Yàlla da leen fay ñaari yoon. Bu fekkee dëpp li ñu tontu dëppoo na ak dëgg. Bu fekkee ne dañoo juum gannaaw ba ñu defee effort def lépp lu ñu mën, Yàlla da leen fay benn yoon. Kon da yaani hum dairuuna bayna al ajri wal ajrayn daiman. Waaye problème bi kay fi mu nekk mooy koo xam ne ahliya gi nekkul ci yow, wala aliya gi, maanaam xam-xam ba war a nekk ci yow nekkul ci yow, ragal Yàlla ga war a nekk ci yow nekkul ci yow, ngay tontu di atte. Bal atte ci diine Yàlla ji moo gën a garaaw atte ci deret yeeg alal yi. Ndax nit mën nga ko tontu ci diine, yàqal ko diineem àddina ak àllaaxira. Mu laaj la dara ci diine, nga jox ko ci feu vert par exemple, nga ko ah loolu kay dara nekk si, fekk yàqal nga ko diineem àddina ak àllaaxira. Au contraire, bu fekkoon alal nga ko yàqal ci àddina, ah kon mbir mi du lu woyof. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.